الصلاة وتسليم على مقيم سنة مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Waaw, door a ñëw Njaareem. Bi muy ñëw Njaareem nag, tisbaar weesu na.
Waaw, tisbaar weesu.
Te takkusaan jotagul.
Comme suñu jamono bii rek.
Waaw, diggante tisbaar ak takkusaan.
Comme day Ñett daanaka lépp 3 jours day xanaa la am ci yoonu 3 fan wala Matu ko.
Waaw. 3 fan, ndax dimanche, altine, talaata mu ñëw, 2 fan la fi am agsi. Bi mu agsee itam ci këram goog yi ku sëñ bi dëloon, foofu la ne.
Ci gànnaaru kër si.
Waaw, mooy kër gi nga xam ne fi mu doon ni sëñ Moussa Mouhamed ci loxoom la ne. Foofu la sëñ Modou dal. Dalee mag ñi dégg ni sëñ Modou ñëw na, commencé ñëw di ko nuyu ak di ko jiyaare. Sëñ Mat Lamine Diop ñëw na fa wax ko nag ni ko sëñ bi mat naa nemmiku,
Sa tet tet tet.
ndax fan yi daal li mu def moom gëj na koo def.
Ay la.
Sëñ Matar Sylla itam ñëw fa wax ko ni ko daal mat naa nemmiku. Moom nag da caa insisté ko daal xam naa ci moom lu kenn xamul daal.
Matar si la bëkk nekk.
Bëkk néeg loolu te it moo daan taalal sëñ bi làmp bi bu guddee. Te sëñ bi samedi jataayam boobu bi mu jeexee, sëñ Matar ñëw na bëgg koo taalal làmp bi, sëñ bi ni ko jëru ko, demal bañ soxla ko. Dimanche ci suba sëñ bi julli ji na fajar, waaye booba la gëj ci jàkka ja.
La ilaha illallah.
Toute la journée dimanche yënguwut. Altine itam sëñ Ibnu Amar jóge na ca daara ja dem di rooti ca teen ba. Bi mu demee laata muy dëppaat tànkam fekk mu taw taw bu xaw a tooy ni.
Masay.
Waaw kay, nga xam ni sëñ Ibnu joggi na ci jàll. Laata muy dëppaat gis na karabati sëñ Tuubaa yi jóge ci néeg bi, joggi ci tànkam yi, dugg ci néeg bi ci des.
Waaw, loolu de xam mooy jeexit ji mu
Waaw kay, loolu moo tax ñu ni sëñ bi lu mën a xew gannaaw altine ci yoor yoor la xew, waaye lu ko jiitu moom dara xewul.
Loolu day dogguma la, waaye gis naa borom xam-xam yu bari yu bind saxal bésub altine boobu muy
Waaw, moom kay loolu la ñu wax, dañu altine ci yoor yoor la génn àdduna, ndax donn gum donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi mbiram noonu la demee.
Waaw.
Altine ci yoor yoor la dem.
Wanaama xaama wamsasin fii jurbeli fii laylatil isnayn mislal mursali.
Waaw kay, yonent bi altine la génn àdduna.
Laa ilaaha illallah.
Ñu denc ko àllarba, moom talaata ci guddi ba seddi àllarba.
Naa altine la wuy ji Yàlla xarfan bi xarfin daama doon tar ba.
Waaw kay, noonu la demee.
Sa tet tet ay waay ji.
Bañ jullee timis ba pare nag, sëñ Modou li nga ko mag ñi wax lépp ànd na ak dal, ànd ak maîtrise, feeñut ci kanamam, feeñut ci ay kàddoom. Bañ julli timis ba pare nag, mu tàbbi ci biir kër ga. Mi nga jaaree ci buntu sëñ Masamba. Kër gi daa amoon ay bunt.
Waaw.
Buntu penku bi buntu Mor Mbay bëkk nekk lañ ko daan wax.
Mor Mbay bëkk.
Mor Mbay buntu kër. Ku ñu wax Mor Mbay moo ko yoroon. Amoon beneen bunt boo xam ne buntu sëñ Masamba lañ ko daan wooye, ndax sëñ Masamba fa la daan jaare buy dem. Am bunt boo xam ne buntu sëñ Balla Coro lañ koy tudde, ndax buy dugg ci biir kër ga foofu la daan jaare. Am bunt boo xam ne buntu sëñ Gaawaan la, moom itam foofu la daan jaare, da jàkkaarloo këram. Ak buntu sëñ Paate Joor, mooy buntu soowu ba.
Waaw.
Sëñ Paate Amar.
Sëñ Paate Amar
moo yoroon buntu ba boobu itam. Yooyu ñooy bunti kër yi nga xam ne moo socc biir kër gi.
Mooy waaw.
Waaw, bokkut ak bunt yi ne ci biir.
Waaw kay, waaw.
Kees yi, waaye bunt yi nga xam ne bunt yi mag yi nga xam ci nga mën a jaare dugg ci biir kër gi mooy bunt yooyu.
Moo na bi muy dugg buntu sëñ Masamba.
Buntu sëñ Masamba la jaare. Laaj sëñ bi kañ lañ ko mujj a, fan lañ ko mujj a dégg mu yëngu, ñu ne ko keesu fat Seex Fat Tàkko jóg.
Ci Yàlla.
Moo tax mu woolu sëñ Seex Fat Tàkko. Bi mu dikkee itam sëñ bi ay tegginam ak yaram ak ko xam sëñ Tuubaa tax mu ni sëñ Mat Lamin Jóob bismillah, ndax sëñ Mat Lamin sëñ bi da ko waxoon ne ko fu ma ne man nga ma faa fekk.
Sëñ Maam Lamin Jóob.
Waaw.
Ci Yàlla.
Sëñ Mat Lamin jiitu ba ci néeg bi ñu wax ne fi la sëñ bi ne. Mu nuyu nuyoo, fayuñu ko, mu xaddami ko, fayuñu ko. Boobu mag ñi sañu ñoo fëgg, fëgg léegi la xew.
Waaw.
Waaw, fëgg pour mag ñi moom fëgg dansé la. Boo fëggee ki ngay fëgg daa war a génn urgence, parce que day xam ni léegi situation bi critique na.
Waaw, fëgg di ko yàkkamte ko fëgg di danse la.
Léegi la gone yi fëgg koŋ-koŋ buntu, waaye mag ñi mosuñu fëgg. Bi sëñ Mat Lamin defee noonu nag, sëñ Mat Lamin daal dellu gannaaw, moom xelam ñaaw na. Moo xam ni am na loo xam nag dooma ko sañ ci baay bi. Mu dellu gannaaw ni sëñ Moussa bismillah. Fekk sëñ Matar Si mi ngi yor fatafoor bi, làmp bi di nit.
Am nañu wax ni sax sëñ Matar doxal na, dugal na loxoom nit ñi gis jëmmi sëñ bi. Mu làmb tànk bi ni daj ko, waaye yëngutu.
Waaw.
Waaye sëñ Moussa daal moom bi ne bisimilah moom nuyoo na, yëglu na, kenn kiiwu ko. Yëkkati na baatam ci kaw nuyoo.
Dara yënguwul.
Dara yënguwul. Mu puus bunt bi, bunt bi day bunt bi dénk. Taw boobu mu taw ci suba teel gi.
Da koy may doole.
Moo ko forcé tuuti ba mel ni lu tëju, waaye tëjuwut, sëñ bi da ko delloo rek.
Laa ilaaha
Fekk basangu romb jaan fa daan nekk naka jekk, koo xam ne sëñ bi daf daan def bu duggee ci biir koy tàllal. Toog ci, jël sijaada yi ndaw yi lal ci, toog def la muy def, bu paree wéeraat ko. Waaye néeg ba sax ay bagage néewu fa woon. Néeg ba Cheikh Ibra Fall ko takkaloon.
Ah, néeg boobu, waaw.
Waaw, nee na suñ borom a ko waxoon ne ko bàyyi yoo dematee ba tab je sa digg ak sa borom, na nga dem ci liggéey bu Ibra Fall liggéey nga noppaloo.
Noppaloo fa.
Foofee la ko suñ borom ñëwee ak dogalam. Sëñ Modou kii nag dugal loxoom dawtal ko.
Waaw.
Xam ni kii mu tudd Yàlla. Waaw. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. La ilaha illa allah. Mag ñi ci gannaawam nag xam ni dogal ba agsi na. Waaw. Mais mu tàmbalee ca kanam ga raay ko ba ca tànke. Ni ko ak a mën a muñ. Ak a dis gor. Waaw. Moo tax sëñ Bay Jaxate ni ko keroog sayam wu rëy wañ daan musloo ko daw. Moom la la yan. Foofu la ko jëlee responsabilité nag. La ko sëñ bi waxoon ni ko bu bis baa Tuubaa la. Léegi yitteem jëpp mooy yóbbu ko Tuubaa.
Yóbbu ko Tuubaa.
La ko sëñ bi waxoon ni ko su ma demee Tuubaa lu ngeen tàmbalee te danaa ko àggale.
Ah, waaw.
Waaye su ngeen yaafuusee ba dem ma Tuubaa dana mel ni demaluma leen woon fenn. Loola mooy doon yitteem.
Nga xam daa mel ni bi mu ñëwee fekk mbir mi amee noonu ko Yàlla dogal.
Waaw.
Dafa wolu sëñ Mamadou Bachir.
Waaw.
Bi mu ñëwee mu wolu sëñ Balla Coro.
Sëñ Cheikh Khary Dieng la daal di yónni. Ko demal wol Mouhamadou Bachir.
Waaw.
Mu ni ko daana génn waaye fan yi mi ngi fi. Mu dem wooyi sëñ Basiiru. Bi sëñ Basiiru dikkee, sëñ Basiiru moo ko ne Mouhamadan Tandaxi ma nga fa. Mouhamadan Tandaxi, sëñ bi da ko waxoon ni ko taxawu nga ma ci mépp mbir ba mu des menn. Bis la ko wax loolu ni ko taxawu nga ma ci mépp mbir ba mu des benn.
Laa ilaaha illallah.
Mu ni ko benn ban? Mu ni ko xaaral ma ñëw wax la ko, dugg ci biir génnaatul. Moo tax bi mbir mi xewee mu xam ni lii la. Mu daal di woolu sëñ Balla Coro. Léegi ñu dem ci commandant bi pour yëgale ko. Mu wax itam sëñ Mat Lamin ak Mouhamadan Tandaxi ñu waajal ko.
Laa ilaaha illallah.
Ndax da ko yóbbu Tuubaa moom. Bi mu demee commandant bi këram la ko fekk. Wax ko li xew.
Ah, fekk commandant bi wàcc.
Wàcc ba nekk këram.
Waaw.
Parce que boobu guddi na.
Waaw.
Boobu daanaka 10 heures ci guddi jot na.
Jëm ci, waaw.
Commandant bi ànd ak moom daal di ñëw, parce que tubaab bi mënuñoo gëm loolu moom. Sëñ Tuubaa génn àdduna moom mënuñu koo gëm, ndax loolu lañ bëggoon moom mu të.
Waaw, waaw, mën na ko gëm.
Mënuñu koo gëm. Tubaab bi daa ànd ak moom dawal otom ñëw. Tubaab bi ci buntu soowu ba la jaare dugg si ci biir kër gi, parce que tubaab yi itam amoon nañ droit waxtu wu ci nekk nag ñu dugg ci biir kër gi.
Dugg ci kër
ndax bëgg a bett sëñ bi ba xam ci lu mu ne. Moo tax bu ñuy dugg kenn du leen topp, kenn ñemewu leen a topp sax. Jaar ci sëñ Mënu saa wëri jaar ci buntu penku ba.
Laa ilaaha
ngir bañ rek xibaar bi dara fëccat ci. Waaw. Keroog tase na fa ak sëñ Amsatu Jaxate ci penc ma. Mu indi woon fa sëñ Saaliw ak sëñ Souhaïbou, bëggoon ñu siyaar sëñ bi te jotuñu koo gis. Ndax boobu la fekk sëñ bi nekk ci xat-xat yooyu.
Laa ilaaha illa.
Gisuñu ko.
Ci Yàlla.
Tubaab bi dugg see, sëñ Moodu joxoñ ko ko ni ko ma nga ne génn na àdduna.
Allahu akbar.
Waaye dama ko yóbbu ci këram gi ci Touba. Comme situation bi dal na, dara nekku fa ak jaxasoo, dara lu tax tubaab bi mën a ñaaw njort nekku fa. Tubaab bi ni ko léegi nañ ko yëgal sama kilifa. Dañuy xaar ba suba léegi, bu ko defee man danga ko mën a yóbbu Tuubaa, ñu wax ko sama kilifa. Mu ni ko loolu du ko man, mëne su koo xaaree ba suba, ndax bu xaaree ba suba kenn du ko lijjanti. Mu ni ko dama ko bëgg a yëgal sama kilifa, mu ni ko loolu dàquwut. Léegi nag commandant bi ni ko léegi li may wax sama kilifa yaa ma koy wax.
Pour sëñ Modou Moustapha ne ko li may wax sama kilifa yaa ma koy
Tubaab bi commandant bi ci boppam moo wax sëñ Moussa ni ko li may wax sama kilifa yow mii yaa ma koy wax. Mooy bëgg bu wax ja toxoo mu ni doomam moo ko wax.
Parce que ñoom mënuñoo gëm ni sëñ bi génn àdduna.
Allahu akbar.
Moo tax médecin bi ñu indi mu def certificat de décès.
Xam nga foofu dafa wax ju am solo joo ciy leeral, dan naan sëñ bi danaa bu ma ab tubaab tiim. Léegi loolu leeral.
Sëñ bi bañut ab tubaab tiim.
Déedéet.
Naa dem Touba te bu xat damm la wax.
Waaw, mooy bu bur wi am.
Bur wi am, parce que bu bur wi amee sëñ bi du dem Touba.
Waaw kay.
Parce que benn mooy Njaaréem lotissé nañ ko.
Waaw.
Léegi ab village la. Am na chef de quartier. Tubaab yi ñoo ko yëlif. Seex sépp am nañ fa kër, kon ab dëkk la.
Dëkk bu mag la, waaw.
Jumaa ji pare na. Penc mi sëñ bee ko moom. Su fekkente ne ni dañ doon laaj xalaat ni sëñ bi dañ koy yóbbu Touba wala dañ koy def Njaaréem, li ëpp Njaaréem la ñuy wax.
Waaw, ñëpp Njaaréem la ñuy wax.
Waaw, parce que dañoo xas dëkk installé ba pare.
Waaw.
Commerçant yi installé Njaaréem dox doxin woo xamante ni amul benn dëkk bu ñu dox ci Sénégal te nekkuk sëñ bee ko waral.
Moo ko waral.
Moo tax sëñ bi ni ko bu xat damm.
Waaw.
Mooy bu dara am dara yëngutu. Waaw, waaye ba ñu ab tubaab tiim ku sëñ bi 33 ans yooyu mook tubaab yi tàgguwuñ, waxtu wu ci nekk tubaab yi dikkal nañ.
Tàgguwuñ wax dëgg Yàlla.
Kon tiim ko tubaab yi tiim lan la koy wàññi? Da koy tee doon sëñ Tuubaa. Daa mën a wàññi ci cër bi ko suñu borom jox dara? Lim liggéeyal suñu borom ba suñu borom nangu ko, tubaab tiim ko daa mën a ab tubaab laal ko daa tax sëñ bi takk sobe?
Déedéet, déedéet.
Déedéet. Loolu la ko wax, dañ ko bu xat damm.
Bu xat damm.
Waaw.
Waaw, nga xam ne moom comme nit ku ñuul kooku mu àndal. Moom médecin bu ñuul boobu mu àndal, bi mu dikkee moo def constat bi nga xam ne ci lañu sukkandiku.
Ci lañ sukkandiku.
Télégramme gouverneur général.
Télégramme gouverneur général wax ko ni ko sëñ bi génn àdduna.
Laa ilaaha illallah, ca Yàlla.
Waaw, médecin boobu moo confirmé nii sëñ bi dem na.
Sëñ Amadou de jamono boobu, mag ñi doon dund ci jamono boobu xanaa seeni put wanaa sow lu gën a weex.
Déedéet, déedéet.
Sëriñ bi jóge na fi.
Moom nee naa leen bis bu tiis la ci njaboot gi, waaye bu neex la ci sëriñ bi.
Laa ilaaha illallah.
Bis bu neex a neex la ci sëñ Tuubaa, bu neex a neex.
Allahu.
Waaye bu méttee métti ci njaboot gi, métti lool ci njaboot gi, waaye bu neex a neex ci sëñ bi. Wal taj'alil mawta raaha wa mafraha.
Kulli sharrin wa karbin.
Waaw.
Ca Yàlla.
Ndax mboolem ci am na yi ñu ko doon teg ci àdduna keroog la jeex.
Laa ilaaha illallah.
La ko suñ borom doon dig lépp keroog la ci tàmbalee jëfam. Xat-xat yi mu nekkoon yépp keroog la jeex, kon nooflaay la ci moom.
Ca Yàlla.
Bis bu yaatu la ci moom. Moo tax bañ ne bisum naqar la, sëñ Moussa dañuy du ca sëñ Tuubaa de.
Du ci sëñ Tuubaa.
Ñoom njaboot gi nag bis bu naqari la ci ñoom. Ndax wéetaloo wéetal ya ak wéttali ga ak njariñ ga ak yu baree bari rek te yooyu.
Ca Yàlla.
Da nga gis sëñ Moussa Ka di ko misaal bi sëñ bi demee nee na Njaaréem ne buñ noddee nee na Njaaréem du saflu du ab wurmbal.
Waaw, yow ca yow atum wam sa sin yaakaar yéem.
Waaw kay Waaw.
Te yéem nga koo xam ne taxaw na Njaaréem.
Waaw.
Naa bisu keroog ko taxaw Njaaréem.
Waaw kay.
Waaw, sëñ bi wax ba naan boo déggee noddu.
Waaw.
Adduna dootu jar fee ab koppar.
Ab koppar.
Waaw.
Ndax buñ daan noddu ba sëriñ bi yëngutu jëm si ci jàkka ja.
Naa bisu keroog boo taxawee ba déggu kàbbar adduna dootu jar fi yow ab koppar.
Ab koppar.
Waaw. Allahu akbar.
Yooyu yëpp sëñ bi.
Bi dee jamono bu metti woon, jamono bu doy waar.
Doy waar.
Bu doyoon waar mooy jamono boobu.
Waaw.
Nga xam ne dañuy wax ni sëñ Modou Moustapha bi mu yónnee sëñ Abdoulaye Diop Léona ca borom Daarul Muxti ngir mu xabaar ko mbir. Nga xam ne mag ñi lu gaaw gaaw xamal nañ leen xibaar bi gane si.
Waaw.
Waaw, jamono boobu nu ko mag ñi tiisoo.
Waaw, parce que booba sëñ Modou moom mi ngi ci pexe yi lu jëlee sëñ bi fii yóbbu ko Touba. Oto sëñ Balla Coro ñëw na, yàpp nañ ci sëñ bi, sëñ Basiiru mi doomam mooy dem, sëñ Moussa moom fa lay des. Boo ko defee sëñ Matar Silla, sëñ Mat Lamin Diop Dagana, Mouhamadan Tandaxi ak Cheikh Xari Jëng.
Waaw.
Ak sëñ Saïd Mbàkke, ñooñu ñoo ko jàppoo dugal ko ci oto bi.
Waaw.
Waaye sëñ Saïd moom demut.
Sëñ Souhaïbou.
Sëñ Saïd Mbàkke.
Sëñ Saïd, waaw.
Moom demut, dafa des. Ña ci des juróom ñooñu rek ñoo dem.
Sëñ Basiiru moo leen jiite.
Sëñ Basiiru leen jiite, sëñ Cheikh Xari Jëng nijaayam, sëñ Mat Lamin Diop Dagana, Tandaxi, sëñ Matar Silla, juróom ñi dong ñoo indi sëñ bi Njaaréem, ñoo ko jëli Njaaréem indi ko Tuuba.
Ak Tandaxi. Yàlla boobu organisation sëñ bi.
Mu wax sëñ Ablaye Diop lew na, mu taal otoom dem Daarul Moxti, wax Baye Thierno ni ko kawoon Njaaréem neen, kawoon Tuuba neen, kawoon Njaaréem neen ngeen daje Tuuba. Fekk ko Tuuba. Nga xam ne sëñ Ablaye daa bi mu demee daa fekk borom daaru fatu. Mu gis bëkk néeg bi wax ko ko, mu ni ko sëñ bi fatu na. Mu naxanteeg moom mu të, mu wax ko li xew li ko tax a jóg. Nee bëkk néeg bi bëgg a yuuxu, ne ma xoj ko. Nee na ba muy xox xoxim xam ne dama koy rey, ma ni ko li ma tax a jóg Siiwagut, kenn yëgu ko.
Bu mu jëm kaw.
Soo taxee ba mu siiw, da nga tooñ Yàlla, tooñ yonent bi, tooñ sëñ bi. Te dara du la ci mooy nag, lépp ci sa kaw lay sëppeelu.
Laa ilaaha illa, ay waay.
Mu ni ko bàyyi ma, du ma def dara. Nee na ma bàyyi ko mu yéeg permis cëppeelu ci biir, fekk borom daaru mi ngi ci mbaar mi. Nekkul sax ci néegam, ci mbaar mi la nekk. Nee mu ni ko daa am ndaw la fi sëñ Muusaa yebal, mu ni ko na ñëw. Nee bi mu dikkee ba wax ko loolu, nee na fa tekk ab diggante boo xam ne manees na faa togg ab laax ba mu ñor. Te mook sëñ Ablaye Diop kenn waxut. Ñu tekk rek.
Ay waay.
Nee na ginnaaw bi la ko ni kon de njaareem mat naa jaari.
Waaw.
Sëñ Ablaye Diop ni ko Touba la ma wax de, nee na ngeen daje Touba.
Waaw.
Nee na sëñ Maam Thierno ni ko batale dafa diis. Te sëñ bi damaa waxoon ni ma bu ma des njaareem.
Waaw.
Waaw, moo tax moom mu jàppoon ni sëñ bi kon jógegul njaareem. Te war a dem moom def yitte ju ko yóbbu Touba.
Waaw, waaw.
Loolu sëñ Modou defal na leen ko.
Waaw kay.
Waaw, moo tax mu ne ko nee na ngeen daje Touba. Mu daal di ñëw. Ñëwee nag.
Te boobu it daa mel ni déplacé bi njaareem ñëw Touba bokkut ak déplacement yi léegi.
Ah déedéet, nee naa toujours ma koy wax gone yi ni leen fi mu doon nii ku sa bàyyi faat man ngaa dem fi lu yëpp oto ñëw teg ko ci, kenn du la wax dara. Mais sëñ bi moom juridiquement kenn daa amul droit déplacé ko. Parce que résidence surveillée la ne, sëñ bi ci kaso la faatu.
Waaw, ci Yàlla.
Loolu nit ñi duñ ko bàyyi xel, ci kaso la faatu.
Waaw, ci kaso la faatu. Day
Dañ ko tëjut, mais résidence surveillée la, amul droit génn gox bi mu nekk njaareem. 15 ans def na ko fa, ñaari yoon la ko génne. Benn bi 1919 la, Xuru Mbàkke la ñëw. Te dañ ko ñaanal autorisation pour mu ñëw yendu fa ba ngoon delluwaat.
Ci Yàlla.
Bi ci des Dakar la dem, gouverneur général moo ko convoqué pour mu waroon a ñëw 1922.
Ñaari yoon yooyu la ko.
Ñaari yoon la ba mës a génn, 15 at. Tuubaa gu jege gi mosu fee ñëw. Ay yoon bëgg na fee ñëw, tubaab yi lànk. Sëñ bi mëne su koo tënk, waaye yërmande ji mu am ci njaboot gi, ndax bu ko neexoon teppit bokki bagaasam wut si Tuubaa, kenn du ko téye.
Du mujj fenn.
Waaye bu boobaa tubaab yi faaw ñu jéem a koo kar.
Waaw.
Te buñ ko karee faaw taalibe yi jàmmaarloog ñoom. Te buñ jàmmaarloog ñoom, musiba moom yi di dal ci seen kaw, seen bakkan mën na caa de, sëñ bi yéenewu leen ko. Moo tax mu am dalug mën a toog. Ku ko ëpp yërmande ci njaboot amul.
Laay gisee ko ëpp yërmande gisee.
Moo tax xeex bi moom dong la.
Moom dong kay, moom kay. Damay wax ne ba sunu
Tuurul deret, yëkkatul aw yet, deful dara.
Ba sunu jonne tey ji doo wax tubaab bu ci amul gaañu gaañu.
Déedéet.
Doo wax maami jàmbur ju doon fegal sëñ bi ngànnaay ba loxo ba des.
Amul.
Ah, sëñ bi.
Waaw.
Ay waay jële waay.
Jaahadtu bil xat sinina wahdi la.
Waaw, man lam yakun muwahidan saa jahdi.
Ok.
Bil xatti jaahadtu
addu wallaahi asrata awaamin.
Bi sikrillahi.
Bi sikrillahi.
La ilaha illallah. Ay waay jële, xam mooy wala dëgëj nuruwul ak wala kuur.
Déedéet.
Ñëpp mokk nañu Yàlla mooy buur.
Loolu moo ci feeñ.
Waaye sëñ Amadou day sëñ bi, rawat nag ci mujjug sëñ bi.
Waaw.
Mbokki taalibe yi ko tee woon, maîtrise bi na am ci seen bopp. Nga xam ne borom Darou Mouhty, sëñ Dame Abdourahmane Lo, sëñ Mundumbi, sëñ Mamadou Nil Fadal, sëñ Moudou Moustapha, nga xam ne moom ak ci njaboot gi ci 40 at la am te mën a téye boppam noonu. Damay dégg ngay wax ñu ne ñu ci bari dañ naan sëñ Moudou Moustapha dafa ñëw ba Ndula dal di dëpp, nga ni loolu bokkul ci jom. Sëñ Moudou Moustapha du ragal.
Déedéet. Daan daa yóbbu sëñ bi ba Ndula door a wàññi ko dem wax ko tubaab bi, mel na kon da koo sàcc. Lu leer la wax ak tubaab bi. Génn na àdduna, dama ko yóbbu ci këram gi ci Tuubaa.
Laa ilaaha, mu ne ko manu na.
Mu ne ko manu na, ndax booba dara xewut.
Ci Yàlla. Ay waay.
Biñ demee ba jàpp ni war nañ ko fa mën a jëlewaat indi ko njaareem, ndax situation bi dem njaareem dañ leen bu fekkee dana am it sama bakkan bi du ko nangu.
Laa ilaaha illallah.
Saa bakkan du ko fekke. Loolu la leen wax.
Sëñ bi bi ñu ko andee fii ci Touba, nga xam ne borom oto bi ko doon andi, dur siis mi ko doon andi.
Dur siis, waaw.
Ba léegi xamuluñ ko li nekk ci oto.
Déedéet, moom dañ ñu ko rek sëñ bi daa am bagage yu mu bëgg a yóbbu Touba. Nee na ndax da nga mën a sëf bagage yi te say lumière yi du tàkk ba nga génn dëkk bi. Mun leen mën naa ko.
Léegi moom bi ñu ko
Moom bi ñu jàppoo di tegit dafa defe ni bagage la rek. Sëñ bi ci lal dénkam yooyu yi ñu daan kii, ci lal yooyu ci lañ ko teg benn, dugal ko ci biir.
Allahu akbar. Ay waay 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 sëñ bi.
Andi ko.
Allahu akbar.
Mag ñi doon ñu gëm Yàlla te loolu la leen sëñ bi jàngale. Moo tax man leen buñ jàngalee sëñ Tuubaa ci niñ ko war a jàngalee, doo dégg kun la mus yéen ay musrikoon ngeen.
Waaw, waaw, bu wér.
Ñi ñuy tuumaal naan da ngeen di bokkaale ndax dañoo def sëñ bi Yàlla, dañoo jàngatul histoire sëñ bi.
Waaw, dañoo jàngul histoire sëñ bi.
Waaw kay, buñ jàngee histoire sëñ bi danañ xam ni moom ñi àndoon ak moom defuñu ko Yàlla.
Déedéet, defuñu ko Yàlla mukk.
Teg nañ ko foo xam ne kenn mësu faa teg sa kilifa, loolu moo jaaxal nit ñi.
Waaw, waaw.
Waaw, waaye jaawale wuñ ko ak Yàlla.
Déedéet, jaawale wuñ ko Yàlla.
Déedéet, jaawale wuñ ko Waaw, ndax keroog bi ñuy jublu ci mbiram bañ noddu fajar, sëñ Mbàkke Buso daf leen wax ni leen moom kat waxoon na ni lépp luñ koy defal ba julli jot nañ ko bàyyi te julli.
Yàlla mukk. Allahu akbar.
Muhammadan Tanaxi moo noddu fajar, sëñ Mbàkke Buso jiite.
La ilaha, même ci jataay bi.
Ci jataay bi.
Te booba dugal nañ ko ci biir këram ba pare.
Tet tet tet, ay waay jële.
Te booba buñ jaxasoo woon àdduna dana leen ko muñal.
Waaw, bu waaw bu waaw.
Kenn du leen ko topp. Buñ jaxasoo woon ba julli woon suba, kenn du leen, buñ jaxasoo woon ba naajee julli, danañ leen ko muñal ndax li xew dal ci seen kaw.
Ndax dañuy wax sax jataay boobu am na ci ku ñu miin aw turam, bi mu gisee melokaanu sëñ bi dikki Touba, moom dafa calit yuuxu. Ah, sëñ Mbàkke Buso moo ko dalal ne ko li ajli haasal yawmi kunta tarabba aw kama xaal.
Ok.
Ne bis bii moo taxoon mu
Boo xamoon ni nii ngay def du la boole ci mbiram.
Laa ilaha illallah.
Mu door a dellu siwaat.
Ay Tet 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 tet.
Kooku daa jooy ba daanu ci kaw. Waaw, ndax dañu ko sëñ bi ñëw na Tuubaa rek, moom ñëwin bi mu doon xalaat ak bu dikkee ni muy fekk sëñ bi.
Bokkul.
Mbégte moomu ak ni mu ko fekk.
Ah.
Mooy fekk ñu tëral ko.
Ay waay.
Ah.
Ku ko taxawu li ñuy wax?
Sëñ Mbàkke Buso moo ko taxaw.
Sëñ Mbàkke Buso.
Waaw.
Dañuy wax it moom it moo njëkk a dugg ci jumtu pax mi.
Waaw, barab bañ yii sëñ Ablaye Diop lew na mi moo ko tàmbali gas, moo ko jàjj.
Ah, waaw.
Ba mu jàjju, mu bàyyi sëñ Mahmoud Jaxate ak sëñ Mamour Ndaw ñoo ko àggale. Ñoo àggale gasu barab bi, kër gi. Biñ gasee kër gi ba pare, sëñ Mbàkke Buso dugg ci biir.
Léegi
Sëñ Mat Lamine Gay Firdaws dugg, sëñ Mandumbe dugg.
Waaw.
Ñi ñoo dugg. Ginnaaw bi la leen ci Mouhamadan Tandax yi fekk si. Ñuy ñeent.
Ci Yàlla, ay waay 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 sëñ
Ñi ñoo ci sëñ Mandumbe ko mujj laal ci loxo.
Sëñ Mandumbe.
Waaw.
Laa ilaaha illa, ay waay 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 sëñ bi. Jamono boobu de damay wax ne ñun ñi ñëw ci ginnaaw sëriñ bi, sunu borom jël sunu jëmm, sunu xol lépp nargan ko ci jëmmi sëñ bi. Ndagam nii ngay waxtaane, boo xoolee commentaire yi ci écran bi rek, nga xam ne waxtaan wi yitteel na ñëpp. Nga xam ne am na ci ñooñ wóor na mu wóor fa ñu toog ni seen rango ñuy daanu ci seenu dënd. Sëñ Amadou, kon ña ko teewoon am maîtrise gu toll noonu, sëñ bi, kon da nga xam ne yaruk sëñ bi yëmut ak dara.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Te ñàkkunu ci amu mitit. Waaye nag danoo nangu dogalub Yàlla.
Fu Metti di jàll metti na leen ko.
Waaw.
Waaye lii la Yàlla dogal.
Ndax damay dégg nga ni jamono boobu wanaa suul ak put wanaa suul lu gën a weex. Sëriñ bi jóge na fi.
Waa génn àdduna.
Nga xam ne njaareem gën ko jëlee andi ko Touba. Nga xam ne boobu sëñ bi jógee bekkoor gam fa bàyyi. Nga xam ne mujj na commerçant yi danoo dajaloo ñëw ci sëñ Modou Moustapha.
Waaw.
Ne ko danoo bëggoon sëñ bi ñëwaat fi donte génn guddi la sax.
Jëliwaat ko rek.
Ak la leen sëñ Modou Moustapha
Jëli ko, indi ko rek, denc ko njaareem. Bu ko defee njaareem resté mel na meloon rek. Ñu waxee pare nii la def loxo yi ni leen ah loolu rek mooy ci seen xalaat. Ñu ni waaw, mun ne accam néew ma du am de, waaye sama bakkan bii du ko fekk.
La ilaha illallah.
Sëñ bi daal deetuma nangu mu randu jëm fenn.
Allahu akbar. Ay waay jël waay waay sëñ bi.
Loola nag ba nga xewoon ci 19 fan.
Waaw.
Ci aw tam xarit.
Caaw tam xarit, waaw.
Waaw.